Seen bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi nuyoo tey ziar di ko teg ci loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabban, di ndokkeel mbokki jullit yëpp nag ci bis yu tedd yi ñu nekk, ñaan sunu Borom nangul ñu te ñu fekk ko déwén ñu bari. Ñu ngi baal ñëpp ak di baalu ñëpp ak. Mbokk mi laaj nee na ku doon jiite julli bi ma amee ñaar rakka, nee na war a toog taaye toogul, mu jóg, nee na ñu sabal ko waaye mu wéy ci lam nekk. Bañ demee ba ca ñeenteel ba it mu andi beneen rakka, am ñu toog. Bi mu sëlmalee wax ne rakka bu njëkk ba daa jàngutoon Fatiha. Muy laaj atteb loolu. Waaw, ki toog te war a toog de moom julleem baax na, waaye bu imaam sëlmalee wax ne xam ne bi mu dolli da ko waroon dolli, moom ña toogoon te andiwuñu rakka boobu seen julli day yàqu, dañu war a julliwaat. Donte nag loolu imaam daf it mat naa tey, ndax bàyyi Fatiha ci benn rakka la ca lëng mooy du cagee ne da ngay sànni rakka ba, la lëng mooy da ngay sujoot xabla salaam te baa mu julli ga. Loolu mooy li lëng ci masab bi. Ku fàtte Fatiha ci benn rakka wala ci lenn Fatiha wala ñaar, da ngay sujoot xabla salaam te baa mu julli ga. Loolu mooy li lëng. Kon mënoon naa àggale julleem rek ni nga ko baaxoo defee, bu sëlmalee sujoot xabla salaam ba noppi nag julliwaat. Teewul nag am nañu wax lii mu def nii, am nañu ko wax ci mazhab bi, waaye wax ci lëng bokkut ak jooju. Ñu wax ne day sànni rakka ba andi beneen, noonu mu ko defee. Kon wax juñ mën a jàpp la, waaye la gënoon nag du loolu. Waaye ginnaaw def na ko baax na, ndax am na wax la ci waxi borom xam-xam yi. Waaye ñi nga xam ne nag moom dañoo toog, kon seen julli agul ñoom. Ginnaaw leeral na ne rakka bi mu jàppoon ne juróomeel la du juróomeel, moom julleem baax na, moom ilimaan ñi ànd nag moom seen julli baax na. Waaye ña toogoon nag seen julli matut te sëlmal nañ, kon julli gi day yàqu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ko amoon am xar, xar mi medd, nee na am ñoo xam ne dañoo yor ay xaj di jënd yu mel noonu ngir di ko jox xaj yi. Mu ne ndax jaay ko dara dagan? Waaw, xar de bu meddee sobe la, te jaay sobe daganut. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax dagan na ci góor muy fuddan baaraami loxoom ak baaraami tànkam? Waaw, fuddanu de bu dee faju la, xam ne da ci faj ab sedd wala yu mel noonu, ci góor dagan na. Buñ ci jubloo taaru nag dañ koy tere moom, tax ci jigéen baaxoo taaroo la, waaye bu ci jubloo faju nag dagan na moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na kër goo xam ne ñu bari dañ fee tabaski, te xëy na fees bi du yomb, ndax dana dagan ñenn ñi tabaski te ñenn ñi bàyyi ba ëllëg ginnaaw tabaski 3 fan la? Waaw, bis bu njëkk bi nag moo gën. Buñ mënee defar yëpp ci bis bu njëkk bi, defar ko denc ko, waaye rendi ci bis bu njëkk bi moo gën. Te yow nag ku ci am ngantoon, ku amoon ngant ba rendi woo wala xar mi jotoo ca, bisu ñaareel bi baax na, bu ñetteel baax na, waaye nag ci bis bu njëkk bi moom moo gën yeneen bis yi. Kon bu fekkee ne mën nañ ko caa def, donte dañuy denc ndawal gi, buñ xamee ne mën nañ ko denc anam goo xam du yàqu, ñu denc ko, yeneen bis yi ñu mën ko jariñoo. Waaye tuur deret gi ci bis bu njëkk bi nag moo gën moom. Wallahu taala alam. Muy laaj nee na jigéen joo xam ne kilifaam da ko maye, xëy na way juróom mu sëy, ci bu yàggee ci sëy ba nag boroom kër ba génn àdduna, baay ba ko maye woon it génn àdduna, waaye nag am na ay doom yu góor, am na it ay mag ak i rak. Muy laaj kilifteef gi ci ñan la nekk. Waaw, kilifteef googu di ci ay doomam lay nekk. Jigéen bu xasee am doom, doom ja màgg rek, doom ja ay kilifaam. Boo mugul doom nag baayam mooy doon kilifaam. Bu fi doom nekkut bàyyi ne fi nag, lañuy xool ma ay magam yi mbokkal ndey ak baay wala ay rakkam te ñu nekk ay mag. Bu ñooñu nekkut ñu xool ay baayam yu ndaw, noonu lañ koy toppee. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na wird nu sax yim am, xafiif ak kaamil ak xaatim, mu ne ndax nag boo ci xasee am ndigal ci benn, boo bëggee tuxu ci beneen day laajal ndigal. Waaw, ndigal li lan la? Wird wenn wird wee dafa am nag anam yu yett yëpp, waaye lépp wird wee kuñ xas jox ndigalul wird wi rek day mel ne am nga ndigal ci yëpp. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na jigéen juy jàng, nee na ci biiri jigéen, xam daal fa mu nekk ay jigéen dafa nekk, waaye nag ñu enregistré ko tasaare ko.
Muy laaj atteb loolu. Waaw, mu toog di jàng di neexal baatam ci biir jigéen de, ay moroomi jigéenam terewuñ ko. Amma bu ci ab jàmbur nekkee boo xam ne waru koo dégg nag, muy neexal loolu daganut ci moom mu di ko déggal kooka, waaye daganut ci kooka yi di ko déglu. Kon suñ ko enregistré te ay jigéen rek di ko déglu ne moom, wala ñoo xam ne moom déglu kàddoom gi ayu ci ñoom, waaye su dee ay jàmbur nag ñoo koy dégg, moom dagan ci ña koy dégg, moom mi koy joxe ngir ñooñu di ko déglu it daganut ci moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa am ab station, am boutique buy def alimentation, am kër gu muy lee, am it ay oto ak i jakarta yu daw, kooku nu muy génnee asaka? Waaw, bu dee boutique bi de ak station bi nga xam ne yaxantu la, saa bu waxtu asakaam jotee day xool li ne ci boutique bi am njaay, bu jaroon tey lépp ñaata lay doon, xool it carburant bi ne ci station bi li fi des, bu jaroon tey lépp ñaata lay doon, lim ci jot a jaay te mu ne ci loxoom nga xam ne sànq ko, mu boole leen, su matee nisaab mu génne ko asaka. Bu dee nag jakarta yi la ciy jógee ak lay jóge ci oto yi ak lay jóge ci kër gi, mu itam bu ko dajalee ba mat nisaab, bis boobee matee nisaab lay téye, su bis ba dellusiwaatee te manqué wut nisaab mu génne ko asaka. Wallahu taala alam. Laaj nee na ñi nga xam ne dañuy woor yow mu Arafa waaye ànd ko bis ba ko waa Màkk jàpp, kooku luy atteem? Waaw, bu fekkee da caa jublu ànd ak boroom xam-xam yi wax loolu, ndax am na ñu wax loolu ci borom xam-xam yi, kon lii masala du xilaaf la, masala moo xam ne wuute da ci am ci diggante borom xam-xam yi. Wuute nag bu xasee am ci masala, ka ci jàpp lenn te teg ko ci teguwaay yooyu, kenn du ko ca weddi, kenn du ñu wax ne li nga def waroo ko def. Kon mën naa am daa jàpp ne moom loola moom la lëngal fa moom mu def ko. Wallahu taala alam. Laaj nee na daa bëgg ak leeral ci liñ wax ne dañoo sib fani tabaski yi ku ci watu wala nga lewiku. Waaw, loolu day moo nekk ci madhabu Imam Malik, ci Muxtasaru Xalil de loolu moo ci nekk. Sopp nañ bàyyi wat kawar ak lewi ay we ci ku namm tabaski 10 fani tabaski yi. Kon dañoo sib di ci watu, dañoo sib di ci lewiku. Sopp nañ lool nit ki bu weeru tabaski teroo rek bu mu watu, bu mu lewiku, moom mi nar a tabaski ak ñim nar a tabaski waale ñëpp dañ ci dugg. Njaboot gi nga xam ne buy rendem xaram dañ ci yéene waale, ñoom ñëpp dañuy dugg ci lii ñu wax nii, buñ wat seeni kawar, buñ leen lewi. Ndax xadis bi wax ne dañ koy salaam moo wax ne bu 10 fan yu njëkk yi tàbbee ci tabaski te am kenn ci yéen namm tabaski, bum laal kawaram, bum laal aw deram. Loolu lañ déggee loolu. Loolu nag ci mazhab Malik dañ koo sopp, kon xëtt ndigal loolu dañ koy sib. Wallahu taala alam. Muy laaj nee na moom Mbay la tudd, am doom ju tudd Abdou ak Moodu. Nee na Abdou ak Moodu nag ku ne jox ko 100 000 ngir mu jënd ci xarum tabaski. Muy laaj ndax loolu xar mi tabaski moom sos loolu muy mbokkaate wala déet? Waaw, déet, ci anam googu moom ñoom dañ koo may, dañ koo dimbale ngir mën a jënd tabaski. Waaye buñ ko ku ne joxe xaalis ba mu demee daa jënd am xaram moo xam ne moom moo ko moom. Loolu bokkut ak ku ne joxe dara ñu jënd ko bokk ndawal gi, loolu la ñuy tere ci mazhab bi. Moom nag moom moomu xaram, kon bu dikkee tabaskee ko, kum ci yéene waale ci njaboot ga it, bu fekkee ne njaboot ga ñu ngi ci biir këram mu leen di dundal, ay soxnaam ak ñam jaboote bokk ak ñoom ci ay doomam wala ay mbokk ñoo xam ne ñëpp ci njaboot gi lañ bokk ne ci biir këram, lu ñu bari bari mën na leen yéene ci xar moom, ñëpp dañu am yoolu tabaski. Donte sax am na ci ñoo xam ne mënoon nañu tabaski, waaye bu leen ci yéene waale danañ am yool. Waaye moom ndawal gi nag, kon tuyaaba ji lañ la leen dugal, waaye ndawal gi moo koy moom. Li ñuy tere nag mooy tabaski moo xam ne ku ne daa joxe dara, ñoom ñaar ñi ko joxe ñu bokk ko, wala ñoom ñett, wala boog ñaari nit dem ci barab ñu may leen am xar, ne leen xar mi yéen ñaar lañ ko may, ñoom ñaar ñu ànd ñëw dañ koy tabaski, nga xam ne ñoo bokk ndawal gi. Loolu la ñuy tere ci masa bi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa jënd am xar ngir tabaski ko, nee na xar mi nag bi ñu koy jënd moom jenn ayib juy tee mu mat tabaski nekku ci, waaye ci bisu tabaski nag bi mu koy waaj a ren dal la mbëkkanteeg moroomam ba ayib tabbi ca, ndax dana sañ a wéy rendi ko? Waaw, bu ci ayib tabee joo xam ne tax matul tabaski moom, ni ko tànk waa damm wala daal am na daal lor ju ci nekk joo xam ne tax na bët ba yàqu, kooku matul tabaski, mëntu ko rendi. Bu ko rendee it aw yàpp lay am, waaye amul tabaski. Moo tax gàtt yi ñëw tabaski niñ leen di tërale bu ñu leen di rendi yëpp mat a bàyyi xel. Léeg-léeg def ko doole joo xam ne tànk mën na caa damm wala yeneen, su boobaa nag dootumul tabaski. Fii ak rendeeguñ ko moom, saa bu ko ayib dabee ci diggante bi juy tax mu manqué tabaski, war su ko rendi ngir ne tabaski la.
Kon bu ma nee am meneen na ko wuti, su ko amul nag moo xam ne loolu Yàlla dogal, amoon na yéene ji waaye Yàlla moo dogalut mu sotti kon, waaye du ko mën a tabaski moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax nit bu génnee asaka sañ na koo jox ay magam yu bokkal ndey ak baay? Waaw, bu fekkee ne day nekkuñ ci biir ak njabootam, mu yor leen di leen dundal, soo sañ leen ko jox, ndax asaka akub sarax yëpp jox ko mbokk moo gën jox ko jàmbur. Waaye na fekk nag sart yi daje ci, nga xam ne dundalu leen, te it diggante bi mu nekk ak bi ñu nekk sorewut, soree gu ëpp 70 kilomètre ak 2, su mën na leen ko jox, mu ëpp tiyaaba jox ko jàmbur. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ginnaaw dañoo wax ne tabaski dañuy nekk ba imaam rendi ba noppi ñu door a rendi, mu ne nag bu fekkee ne imaam amutum xar, ñoom nu ñuy def? Waaw, su imaam amutum xar, bu jullee ba xutba ba noppi rek ku dellu mën naa rendi. Wallahu taala alam. Nee na kuy def transfert Wave nekk Maroc, nee na boo yónnee 300 000 fii da cay teg 21 000, muy laaj ndax liggéey boobu dagan na. Waaw, bu fekkee ne Wave mi kuy liggéeylu moo sart ne ñoom kat nii la ñuy liggéeyee, bu dee luy jóge Maroc ñëw Sénégal 300 000 21 000 lañ ciy fay, ndax ab liggéey la. Nit ki day mel ni da nga koy liggéeyloo di ko joxeloo xaalis ngir mu bëgg ak barab sàngam, mun la nag boo ma fayee nangam ma yóbbul ko. Liggéey boobu nag ñi ko seq lañ ci juboo day dagan su boobaa. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax am njaalokat dana mën a jiite julli? Waaw, bu fekkee ne sart yi jiite laaj daje na ci moom de, bu jiitee baax na, waaye kooku nag dañuy tere di ko fal ilimaan, ndax kooku fasiq la, kuy toggoo bàkkaar bu mag. Bu wéree ne day njaalo mu wér, bu wéree loolu am juleer nañ ci ne am njaalokat la moom, kooku deesu ko fal imaam. Waaye nag bu daje woon ak nit ci barab jiite leen ak julli te kàccoor googu feeñu ci julli ga, jàpp na daf na leen war a def ba julli ga mate, julli ga baax na moom. Waaye kooku nag dañuy tere di ko fal ilimaan moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku doon jiite gee am ñetti raka toog di taaya, ñu sabal ko mu jóg. Bi mu jógee àggale julli gi, bi mu sëlmalee nee na daal di sujjóot ba'da salaam. Leeral na it ne daa tàmbale woon a taaya moo tax mu sujjóot. Mu ne waaye nag am koo xam ne imam da ko rayoon benn raka, waaye moom nag bi ilimaan di sujjóot ba'da salaam daa ànd ak moom ba ilimaan sëlmal ginnaaw ba'da salaam, mu door a jóg mottali raka bi ko dese. Nee na bi mu noppee ilimaan ne ko sujjóotalaat, sujjóotaatal ñaari sujjóot. Waaw, noonu la war a demee, ndax moom mii sujjóot ànd ak ilimaan ba'da salaam loolu njuumte la, lu war koon def. Sujjóotu ba'da salaam buñ la rawee doo ko ànd ak ilimaan, da ngay jóg àggale sa julli, boo sëlmalee door ko sujjóot yow. Kon loolu ilimaan wax noonu la war def. Ilimaan yi ni mu def noonu la, ginnaaw tàmbale woon naa taaya kon dolli na, moo tax mu sujjóot. Fekkoon daa toog rek ñu sabal ko mu jóg sujjóot du ca war. Wallahu taala alam. Muy laaj nee na ñiy jaay parfum dañ koy ubbi ñaar di ci pompal ay nit ngir won leen xëy na xet gi ni mel, am ñu jënd am ñu jënd, ndax pompal ci ay nit ba noppi jaay ko keneen. Waaw, bu fekkee ne da nga koo jaay ne ko nag mi ngi nii, mu gis ne ko lii laa la jaay. Waaye bu fekkee nag da nga ko ne dara jógu ci, liñ bind ne moom la doon ne noonu la toll, dara manqué wu ci, te fekk dara manqué na ci, loolu dëgganut moom. Kon war naa leer na ko jot nañ cee pompal ay nit, wala ba nga wan ko ne ko lii bi ngay jàkkaarloo nii li ci nekk nii laa la jaay, mu gis ne kon nam toll noonee loolu lañ ko jaay, suba dagan na. Wallahu taala alam.
Mbokk mi di laaj ne lan moo sax ci sunna ci loo xam ne nit ki war na ko def wala digal nañ ko mu def ko ginnaaw bu jullee. Ginnaaw bu jullee de mooy xeeti zikkar, xeeti zikkar yi nga xam ne mooy sës ci julli, di ko tudde albaqiyatu salihat. Yu bare bare la, bokk na ci astaghfirullah ñetti yoon, allahumma anta salaam anka salaam jooju ñuy wax, wax laa hawla wala quwwata illa billah, ak subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah 33, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar la wax, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar fanweer bu ci nekk 33, tëjee ko la ilaha illa huwa la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Ak nag jàng ayatul kursi, jàng lixlaas, falaq, naas, jàng njëlbéenu Baqara. Yëpp xeeti ñaan la yoo xam ne bu ci nekk sax na ne mënees na koo def ginnaaw julli farata. Ak nag aajo ji nit bëgg ñaan mën koo ñaan. Loolu daal mooy li ñu xam ci lu sax ci sunna ne Yonent bi alayhi salaam daan na ko def, digaloon na ta jullit yi it ñu di ko def. Wallahu taala alam.
Waaw, mbokk yi nga xam ne nag te mooy li xew nii rek, nga xam ne bari na bu nit faatoo, bis bi mu faatoo woon bu dellusee ñu dayee ci togg ay na rey ay nag, dafay ne dañ koy ñaanal. Mën naa am cosaan la, xëy na lu baax la woon buñ ci jubloo jàpp bis di ci ñaanal nit ku faatu.
Togg ay ñam sarax ko ñu ko ajowoo. Bu doon loolu nga xam ne dañuy dem ñu toggee ay ñam dem ci donge daara yi jàng Alxuraan ñaanal ko Yàlla, Yàlla yërëm ko dolli ko njégal, jël ñam yooyu seet ñu ko aajowoo ci nit ñi néew doole jox leen ko, te yam ci kattan te lenn lu lislaam tere bañ ci am, boobu mën nañu jàpp ne lu baax la, ndax saraxe moom lislaam bëgg na ko, bëgg na bu nit faatoo ñu koy saraxel, togg ay ñam joxe, bëgg nañu ñu koy ñaanal, jàng Alxuraan yéene ko yool ba ci la bokk. Am maa nag mu doon aw xew, ay góor gi jigéen di jaxasoo, nit ñi di lépp alal di ci def, léeg-léeg di seenu bénéfice bu ci dolliku, bi ci des it israaf yàq la, daanaka ñañ koy jox du ñoo ko soxla, ñi gën a néew doole di dongee daara yaak ñooñu buñ dikkee dañu leen dàq. Ay kilifa yu mag lañ fay dajale def ay bernde, la ci ëpp it waxtaanu àdduna lay doon, waaye du fàttaliku ka faatu. Ay dong la ñuy woy fa la ñuy jàng ay kaamil diir bu gàtt mu jeex, loola jeex. Waaye bu fekkoon nag dañuy yendoo jàng Alxuraan karim, ku dikk ñu jox la jukki woowu amul te jàng Alxuraan mën a jàng xasida wala nga yor sa kurus, nga xam ne amul waxtaan amul dara, ñu ñaan Yàlla di ñaan ba ngoor jot ñu ne lii lépp nag ci lu baax yéene nañ ko ki faatu woon. Ñam yi nit ñi lekk ko yéene ca mu nekk ab sarax, tuyaaba ji ñeel ko, su doon ci anam gu mel noonu di baax. Waaye lii ay xew la woon, xew nag waxuma la dëj, waaye ab dëj waxuma la saraxal, waaye dëj sax lislaam xamu. Lislaam bu nit faatoo liñ xamoon ci lislaam, buñ ko dencee ay dëkkandoom ñooy togg indil leen, waaye du ñoom ndax taluñ ko. Mbokk mu dégg ni diw faatu na nga ñëw jaale si, mooy defal leen, fàttali leen. Te loolu sax dañuy wax ne bu jërul mu yàgg, ndax fàttali musiba daa bokk ci li ñuy tere. Bi ci des it nag bokkut ci ay teggin, bokkut ci sàmm kóllëre, way jur faatu ngay néeg ba at ba at nga daw di ko ñaanal. Way jur waxtu wu ne dañ ko war di ñaanal. Ki jàppoon ku ne sa way jur waxtu wu ne saa bu ci sa xel demee, te waxtu wu ne sa xel war na dem ci moom. Li gën a jege mooy julli, saa boo jullee ba sëlma war nga koo ñaanal. Saa boo amee dara loo xam ne mën nga caa génne loo xam ne sarax lay doon, moo xam alal jooy saraxe wala mbubb mooy saraxe wala ñam wooy togg saraxe, yéene ko yol ba, loolu jërte néegi at jërte néegi bis. Waaye dafa mel ne bis yi moom bu fekkee ne cosaan la baaxoon na it niñ koy defee nii léegi moom doonu dul lislaam gërëm, ndax bu dee dañuy wax ne dañuy ñaanal ki faatu, waaye moo ciy gën a néew la. Léegi waxtaani politique, ay waxante, réglé ay règlement de compte, lu ne ci xew ñëpp xamante xam nañ ko. Xam nañ ni léeg-léeg ñu ne dañu damay demoon bis sàngam dañoo ñaanal diw, waaye lañ fa tudd aw turam bëriwul. Danañ woo daal ab ilimaan wala ay jàngkati Alxuraan wala ab sëñ daara ci koñ, mu daal di dajale ay dong jàng Alxuraan, buñ noppee ñu daal leen di jox laax wala jox leen nangam ñu lekk ñoom ñu dem. Ya ca des nag di ay noos moom ñu woo ñeneen nit ñu di ko jariñoo. Loolu mbokk yi ku ne xam na ne lu loolu lislaam mënu ko rafetlu. Jàpp naa ne nag suñuy aada léeg-léeg moo ñu dugal ci yoo xam ne dañuy dem ba jàpp ko diine te fekk diine. Te ñu bàyyi xel ne yàq israaf Yàlla da ko tere, te yàq te bu dee ñaw yooyu lañ cee togg ci ay ñam moom li jëpp yàq la. Mbooloo mu fay daje it anam nga ñuy daje it lislaam gërëm ko, ndax day jaxasoo góor gi jigéen. Léeg-léeg ñu dafa toog di waxtaane loo xam ne dafa sore lool ak ki faatu. Loolu it jàpp naa ne lu mat di bàyyi xel la, ndax dañ koy tuddee nit waaye boo seetloo ci dëgg-dëgg leneen la ñuy def. Fekkoon nag dañuy wut ab bis jàng Alxuraan, togg ay ñam ñu lekk mu jeex, amut du am waxtaan du am dara lu ñuy def. Kon lekk nañ aw ñam yéene ko yool ba, jàng nañ Alxuraan jàngi xasida yéene ko yool ba, loolu lu baax la. Waaye yéene ci rax nag moom buñ ko ci raxee moom tax mënta baax. Bi ci des it loolu jàpp naa ne jërte négee at ba at ñu di ko door def. Wallahu taala alam.